Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Aliou Sow, ñoo seet champion gannaaw ba mu war a bëree ci journée Jàmbaar Production, mu nekk journée boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Ñu toog ak Mbaye Tine, mu war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Tony Junior. Tony Junior nekk xale boo xamante ne dafa def ay exploit, def tey li nga xamante ne tey ci làmb. Mbaye Tine jóge ci ay dynamique de victoire yoo xamante ni daan jóge ci Boy Yeumbeul, jóge ci Xeeru Ngor. Ñu fas yéene waxtaan ak moom combat bi nan la koy waajee. Dañ koy bàyyi bu nuyoo. Orca, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur bu baax, di sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di santaat sama yaay, di gërëm sama papa. Waaw, di gërëm sama papa. Ginnaaw Yàlla na ñoo ñooy sama sëriñ, ñooñu moom ñooy sama sëriñ. Su ma ñaanalee rek, xam nga sama xel day dal. Maa ngi sant waa Géejawaay, ñetti mbaar, Baxdaat, Guy ga, di sant waa Kolobaan, xam nga marché bi nga xamante ne nii fa laay nekk, waa Petersen, waa Ñàgg, waa Kër Massar, xam nga di sant suñu waa Igri, xam nga di sant suñu coach Arona Sall, Lac de Guiers numéro 2, Alioune Seye 2, Lirou Diane, xam nga waaw, di sant ñëpp, waaw, di sant Igri wàlla gépp, bépp mbër fu am combat, yàlla na Yàlla defal ndam. Waaw, dañu comme te suñu ponkal yi am nañ combat, ñun nag ñu ngi seen ginnaaw, muy Alioune Seye 2 di Lac de Guiers numéro 2, ñun ñu ngi seen ginnaaw ndax ñoom ñooy suñu mag. Waaw, ñu dañuy jël lépp rek, waaw, teg ko seen loxo, nekk seen ginnaaw, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy sa combat ak Tony Junior. Ñu gis da nga jóge ci ñaari combat yu mag yoo xamante ni macha Allah du doon wax Orca mënu cee génn. Nga jëlaat xale boo xamante ni dafa nekk si yoon, muy Tony Junior. Gis nga exploit bi mu def, su ma juumul benn défaite la am. Lan moo tax nga jël ko?
Waaw, Tony la moo tax ma jël ko, dama jóge ci Xeeru Ngor, samay morom ragal ma koo ne Mbaye Tine, barki Serigne Bamba mu delloo avance. Waaw, léegi nag promoteur yi ma doon woo bëri na trop si ay yeneen adversaire, mais booy koo ne Mbaye Tine mu ruux. Te tamit man làmbay sama métier, du ma toog fii di entraîner xam bañ am combat, yaa may dégg, damay jël sama temps ngir làmb, xam nga di entraîner, xam nga affaire yooyu noonu. Kon su ma waa jàmbaar woowee, Tony champion la, am na tur si làmb, yaa may dégg, loolu moo tax ma bëre moom. Mais tey jii bu defuloon dara ci làmb, wallaahi du ma ko, su ma foon ay millions yu bari tamit du ma ko jël, yaa may dégg. Coow lu bëri na nag sama digg na ma ak Tony. Waaw, incha Allah le 11 lépp ci lay leer.
Lan nga déggee turu coow?
Waaw, turu coow, xam nga tey jii mbër boo bëggee doon champion foo nga daan daanaan. Waaw, te man dama di ndaanaan, wallaahi dama di ndaanaan.
Mais ki ngay bëreel ndaanaan la de.
Non, Tony Junior champion la. Man nangul naa ko champion moom. Am na doole. Yaa may dégg, mun na bëre, am na ginnaaw te mbër la. Yaa may dégg, champion la, moo tax ma jël ko.
Mais du risque ndax le fait que xale bi macha Allah gis nga day compétir équipe nationale. Ba pare nekk na xale boo xam te nag macha Allah nag wax dëgg Yàlla tundub jandeer bi ñoom ñëpp tey dañ koo ëmb. Xale bi nekk ba nga jëlee Tony, ñu bari dañ ne waroo koo jël. Loolu tamit boo koy dégg lan lay def si yow?
Waaw, man Fatma Dia, man làmb yooyu man moo may dundal. Wallaahi ma jël adversaire, coow lu bëri, ñi ne waroo koo jël, ñi ne nii, ñi ne nii. Man su ma dee ba mënumaa daan Tony, ma tekk sama ngem bàyyi làmb. Barki alxuraan, su ma dee ba mënuma daan Tony, ma tekk sama ngemb. Billaay, ku dul Tony maa ko mën. Ku dul Tony maa ko mën.
Foo teg loolu?
Te bu jour ba la ñuy comprendre.
Ah, booy bi day bëre, day xeex.
Tony. Tony maa ko ëpp doole.
Yaa ko Mbaye Tine.
ëpp doole. Benn dàqu maa bëre. Ñaar, xam naa ne maa gën a ës, maa gën a ñeme.
Moom bëri lutte simple yi lay àndal de.
Tony maa ko gën a ñeme. Maa ko ëpp doole. Xam nga te dàqu maa bëre.
Te dàqu laa bëre.
Man maa ko njëkk a bëre lutte simple fuuf. Ba may bëre lutte simple, billaay xaajul bay dugg si làmb lutte simple. Tony léegi la nii rek. Waaw, Tony léegi la nii rek ba Reug Reug di daan kii Franc stade Demba Diop.
Juróom poids léger bi maa fa dem demi final, ñu génne ma par tirage.
Mais moom Ñooñu de.
Xam nga loolu yàgg na. Ah.
Day bëre ak Franc ñooñu.
Waa garaawul. Billaay wallaay garaaw, ma ragaluma loolu. Man lamb simple teere gaal ba mu fay mujjee demi final laa dem. Waaw, man damay finalu. Xëy na xam nga lamb yi, xam boo nekkee fii di bëri simple, gars yi du la jël. Loolu rek moo tax ma aj ko. Mais wallaay su ma suivre ci lamb simple, lu may def ci lamb simple, tour mi xaaj bi du ko def. Maa gën a ës, maa ko dàq bëri.
Mais côté palmarès?
Waaw, palmarès, waaw, Tony champion la, ndax dafa tegle ay victoire, mu daan xam mujjee daan sama raq koo xamante ni sama xarit la, suma raq la, suma lépp la, muy bébé guy gi.
Et kon revanche la.
Waaw, di ko ñaanal ne ko defet bi yàlla na fi yem. Bébé guy gi kooku ba mu ñëw igir moo faram, maa ko doon teete naan ko nii la, nii la, nii la. Waaw, yaa may dégg. Tony, bis bu la xam, bis boo foogee ne làmb ji day yomb, wala ñi naan la yaa mën, yaa mën, wallaahi bu jour ba di nga wari.
Mais tey bu la wooyee ci bëre?
Ñu bëre.
Leer ni.
Wallaahi su ma wooyee ci bëre, ñu bëre.
Mbapat.
Mbapat, waaw, man Tony maa dàq bëre. Wallaahi Tony maa ko dàq bëre.
Tony day uure de.
Tony maa ko dàq bëre fuuf, te bu ñu wuree mu tam ma dëm.
Leer ni.
Ma loolu man Mbaye Tine maa la ko wax.
Tey bu ñëwee na la xeex bi nag, côté xeex bi.
Non, xeex bi moom, maanaam moom ni muy bëree ñëpp xam nañ ko.
Ah mais ne yéen ñaar ñëpp doon ay xeexkat.
Non. Non, déglu ma, Tony ni muy bëree ñëpp a ko xam. Tony day jéem a ñëw, xam ne may xeex ak yow. Léegi boo kiiwee si xeex bi, après mu jéem la sàcc nax la.
Ah yow xam nga Tony da
Mais man maa nekk mbër moo xamante ne nii man sama adversaire, waaw, du ma gaaw a nax.
Du la gaaw na.
Ndax fi ngay jëm bëgg fa yegg, fekk man xalaat naa ko bu yàgg. Waa ni kuy jëli si. Waaw, moom daal comme te moom combat am yëpp day taxaw dëggal boppam. Bii dama koy ñaan mu taxaw dëggal boppam. Bul billaay, bis bu dëggalee boppam, amateur incha Allah du leen guddeel.
Combat bi kon du yàgg.
Combat bi waaw ban yàgg. Waaw ban, wallaahi bu dëggalee boppam combat bi du yàgg. Xam naa ne man du ma ko régler deux pas. Waaw.
Doo ko reculer.
Du ma ko régler deux pas. Waaw, li ma la waxoon ci xeeru ngor laa lay waxaat de. Tony dawul sama yaram, te bu jour ba dina xam ne dawul sama yaram. Coow nag bëri na trop, mais combat man maa ko jëlee sama bopp. Waaw, incha Allah maa ngi liggéey nag ak samay coach, ñi ma war a jàppale ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi waajal bu baax a baax maak samay mbokk, te bu jour ba maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla ànd ak man, waaw.
Looy wax waa Jàmbaar pour une première fois ñu tëgg la, mais lan nga leen di wax?
Waaw, waa jàmbaar di leen féliciter rek, ndax waa jàmbaar moom dëgg Yàlla moom ay borom baax lañ. Wax dëgg Yàlla ñoom ñoo lay jël si benn fekk la si benn kase bi yokku la.
Dëgg la de moom.
Loolu tamit dafa am important, ndax làmb dafa metti, làmb dafa metti. Waa jàmbaar di leen xam nga di leen féliciter bu baax a baax, muy assurance ak Mansour Ba.
Ak Papa Sow.
Papa Sow, ñoom ñëpp, waaw, toute l'équipe. Waaw, di leen ñaanal journée boobu noonu yàlla na réussir le 11 incha Allah. Di si woo waa Guédiawaye ñëpp nag génn, waa ñàgg, waaw, ñu doon mobilisation bu mag, ñëpp génn incha Allah. Waa Petersen ambulant yëpp maa ngi leen di woo, waa Colobane di woo ñëpp ñu may jàppale, ñu may jàppale. Ki si mel ni Abdou Salam maa ngi koy woo si combat mu jàppale mu baax a baax a baax, ndax làmb ji coow li dafa bëri trop. Waaw, di woo Mam Góor Abdou Tall bu xarañ loo sama, waaw, kooku maanaam kooku mënu ma ko fay ci àdduna, daf may dimbali te Yàlla tax. Maa ngi koy woo ci combat bi, billaahi wallaahi. Di woo commerçant yëpp. Tony ba jour ba di nga xam ne mbër kaamil ngay bëril. Waaw, koo xamante ni waaw du koo xam ne xam nga day entraîné, du ragal, day ngemb, waaw, du foowee làmb. Ñi lay wax nan la yaa mën, yaa mën, yow jàppal loolu la ba jour ba. Wallaahi ba jour ba di nga xam ne Mbaye Tine nga ko sekkal, ñi nga doon bëreel ak Mbaye Tine ça fait deux. Man maa la ëpp ay combat. Wuyu ma, man maa la ëpp ay combat. Li ma ñi ma bëree mënoo bëree ñoom. Bii mooy sama 18e combat. Am naa 12 victoire, 4 défaites, benn match nul. 12 victoire laa am, te man ay booy ës laa bëreel daan leen. Du ma nag nekk fii di lim, yaa may dégg. Mais bu jour ba dina xam ne ñi mu doon bëreel ak Mbaye Tine ça fait deux, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu doon waxtaan ak te moom Mbaye Tine. Combat bi nag des na, mais dañuy ñëw pour nuyoo rek, pour gën a kii combat bi. Kon li waa jàmbaar wax rek, kenn ku nekk ca la nga mën dañ ciy jàpp, ndax ñoom suñuy waay lañ, suñuy xarit lañ. Équipe bi yëpp nag, ku ci mel ni Mansour suñu xarit, ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow, ak ki nga xamante ni moom mooy assurance, le coordinateur, di leen wax macha Allah, incha Allah lépp loo xam ne mën nañ ko, dañ ko def. La mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, di woo nag sama booy yi nga xamante ni ñoo may jàppale rek. Waaw, ku ci mel ni Bouré la, Koo xamante heure su ma amee combat day sonn si man, day bàyyi liggéeyam, xam nga ne ci man. Maa ngi koy sant bu baax, di sant tin bu mbasis loog. Waa di sant waa, xam nga, di sant waa loog yëpp, waa Sum, waa Caare, waa Mbasis, xam nga, waa Mbam loog, waa Gaaga Serif, Gaaga Modi, pour ñu jàppale ma ci combat bi. Waa ba Passy ba Sokone, maa ngi leen woo ci combat bi ñu jàppale ma. Di woo waa Casamance, waa Kolda, waa Sédhiou, maa ngi leen woo ñu jàppale ma ci combat bu baax a baax. Yaa may dégg? Maa ngi sant Cheikh Baye Fall, sama mafia bi, ñaari cheikh yi maa leen sant. Waaw, di sant ñoom naay sama boy yi, xam nga, di sant kun ñoom Babacar, ok, xam nga, ñu jàpp ci combat bi, ndax làmb ji dafa nekk làmb joo xam ne dama koo soxla, ndax tey su ma daanee Tony xam naa fu may yóbbu ci làmb. Moo tax làmb ji sama bakkan laa ci ger. Wallaahi bis bu yaakaaree ni day yomb, mi ngi nax boppam, te bu jour ba buñ dalantee dina xam lépp dëgg la. Tony, dinaa la duma, naa la daan. Wallaahi maa ngi si woo commerçant yëpp nag, may sa sant yàlla boutique, maa ngi lay woo ci combat bi. Ndongo Kolobaan, maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo samay mag ñu jàppale ma, ki si mel ne ay saa vie ak mama, man ñooñu laa bokk ndey ak baay, ñoom laa fi dese, ñoo may jàppale, samay mag lañ. Maa ngi woo ñu jàpp si combat bu baax a baax. Yaa may dégg? Di woo waa ñi may jàppale ñëpp nag, su ma limee rek damay juum. Maa ngi sant sama gars yi, ñoom Mathia Pereira, ñoom Thiat Daouda Fall, ñoom Mathia dafa am combat, di ko ñaanal ndam ci diggante mook Mbañi Kéré. La de numéro 2, maa ngi koy ñaanal ndam ci diggante mook Siteu. Aline Seye 2 noonu, Papa Boy Djiné ñu ngi koy ñaanal, Baye Ma Ndiaye Ikir Waalo, Thiat bu Waalo, bépp mbër fa nekk am combat, maa ngi lay ñaanal ndam. Waaw, incha allah. Waaw, di leen wax ñu jàpp ci combat bi bu baax a baax.
Kontaan naa.
Waaw, amul ragal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.